Spectateurs de la KSTV Sénégal, chers amis internautes, tey nag ñu ngi fii ci Pikine nar a waxtaanee prix yi nga xamante ni dégg nañ ni wàññi nañ ko, muy prix ceeb bi, diwlin bi ak suukar bi. Xam naa ñu sant Sarr moom nañ kontaan bu baax a baax. Ku nekk dijee nañ dox naax gis nit yi, laaj leen ban ñàngat lañ am ci prix mi nga xamante ni démb fee ci conseil des ministres lañ waxee ne dañ wàññi prix yi diwlin, ceeb ak suukar. Kon nag DJ, let's go.
Delloo ziar bu baax.
Tur bi nan la?
Kii Souley Wade la.
Souley Wade, ñu gis ni ceeb beeg suukar beeg diwlin bi, xam naa di ngeen kontaan, wàññi nañ ko tey, ban ñàngat nga am ci loolu?
Waaw, sant alhamdulilah rek, comme wàññi nañ ko moom di leen sant rek. Waaw, buñ ko gënee mën a wàññi tamit baax na, parce que dund bi nu mu gën a yombee rek réew mi di gën a jëm kanam. Waaw, loolu laa ci gis man.
Waaw, loolu nga ci gis. Baax na, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi rafet na. Am Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar, maa lay delloo ziar.
Ndiaye, yëg nga ni suukar beeg ceeb beeg diwlin bi dañ kaa wàññi?
Ah, wax dëgg Yàlla, ñun de gisuñu ko.
Gisagu leen?
Gisaguñ ko doon.
Léegi yow suukar loo ko doon jëndee ba nga xëy ba léegi dem nga bitik jënd?
Non, doo ma boutique jënd, soxna si mooy jënd, mais tey yokk moom c'est trop, waaw.
Léegi lan ngay dénk njiitu réew mi ak ki nga xamante ne mooy ministre du commerce?
Neexul, lépp seer na, suukar si, dund gi, luyaas gi, lépp. Sénégal dafa metti, loo yendoo daw mu yem ci luyaas ak suukar ak dund gi, te loolu dafa metti trop. Ñun ay jeunes lañ, dañuy tës si rek. Suñu amee dara du buñ demee kër ga sax, bu ñuy ñëw duñ yoraat dara ndax dund gu seer. Vraiment metti na trop.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, jërëjëf.
Booy, nuyu naa la.
Waaw, yaay booy, fay naa la.
Yaay booy, noo gisee suukar beeg diwlin bi nga xamante ni démb ca conseil des ministres lañ wax ne wàññi nañ njëg yi?
Waaw, ay juróom ak ay fukki dërëm, loolu da ngay déranger nit ñi. Soo demee bay wàññi, da ngay wàññi loo xam ne ku ko dégg na macha Allah, ndax Macky kat ñun ñoo ko fi fal. Te nag wax dëgg ak Yàlla, lii nga xamante ne bii mi ngi koy def ay stade ak ay lu nekk mu di ko def, askan bi xam nga lu leen doon gënal ñu wàññi ceeb bi ak diwlin bi ak suukar bi. Gis nga ñett yi bu ko wàññi woon rek am ndam. Ndam moom Yàllaa koy joxe, waaye kon daal xol yi dinañ neex.
Surtout ak weeru koor gi di ñëw, affaire bu liyee dina xaw a métti trop ci borom kër.
Waaw, weeru koor gii di ñëw buñ ko fekkee day métti, ndax suukar rek ngay utiliser, diwlin rek ngay utiliser, ceeb noonu. Kon na ko wàññi juróom ak fukki dërëm daal moom ñun déranger wuñu. Ñun daal wàññi bu doon lan bëgg, waaye ay juróom ak fukki dërëm du tax daal ñu kii ko daal. D'accord ñu, d'accord ñu.
Baax na, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
D'accord ñu moom, dëgg Yàlla, déedéet.
Ñoo ngi ziar di màggal ci ajuma ji. Tey ñu dégg ne suukar si dañ kaa wàññi, ngay jaay café, nan nga ko gisee?
Kontaan ci rek, kontaan naa ci bu baax, macha Allah. Waaw, parce que biñ ko yokkee moom, wax dëgg Yàlla, amoon nañ ci lu ñu kii woon lool, mais comme que wàññi nañ ko, ah, dañ koy rafetlu bu baax rek. Waaw, am ci contentement bu baax rek.
Léegi daal gis ngeen ci seen bopp bu baax a baax.
Gis nañ si suñ bopp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi si kontaan bu baax daal, macha Allah. Waaw, suñ xol sedd na ci lool. Waaw, buñ ko gënoon a wàññi sax moo ñu gënal. Waaw, wàññi sukkar seeg diwlin beeg yëpp rek.
Léegi waxal ministre du commerce Assome Diatta mu gën kaa wàññi mu dégg.
Waaw, ministre Assome Diatta la xawma. Waaw, na ko gën a wàññi boo ko gën.
Waaw kay, mbokk internet KSTV Sénégal, li lañ leen indiloon tey fi nga xamante ni moo ci diwaanu Pikine, doon waxtaanee njëgu suukar beeg diwlin bi ak ceeb bi nga xamante ni wàññi nañ ko. Ñoo béy ni moom dinañ kontaan, macha Allah, ak saaree ne. Kon nag leen jox tax daje beneen yoon incha Allah, di wax ministre bi, président, nañ gën a wàññi, lépp a cher Sénégal, te koor gaa gi ñëw, macha Allah, dañuy sóoraale waajur yi, dañuy sonn lool, borom kër yi dañuy sonn lool, te toujours ñu ngi dang-dangi lu ñu yóbbu njaboot ga. Kon nag nañ gën a wàññi affaire yi, ñëpp kontaan, ñëpp am jàmm, ñëpp am salaam. Leen jox dox daje beneen yoon incha Allah fii ci KSTV Sénégal. Remercier DJ nga xamante ni toujours moom mooy gunge ci terrain bi, di remercier tonton Fallou mi nga xamante moom tamit tey moom accompagné ci terrain bi, di remercier waa ñi nga xamante ni ñoo nekk ci régie ba di liggéey liggéey bi am solo boobu, di remercier ñi nga xamante ni ñoo safoo KSTV Sénégal ci abonnement yi, ci message, ci commentaire yi, ci partage yi, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax baax.